À travers le vote, son interprétation mooy fii ngay yem. Bu ñu defoon référendum di fa lay yem. Xëy na peut-être kon li ñu yàq lépp ak li ñu rey lépp ak li ñu kii du ci am. Moo tax ma ne il faut que nit ñi delloo si waat seen xel.
C'est très important.
Te ñu seet naka la ñuy lijjantee.
Très important. Alors président, conseil constitutionnel boobu nga tudd dafa corriger entre guillemets l'Assemblée nationale bi nga doon tudd sànq, gis ne magistrat yi jarul ñu leen di woo di leen déglu à travers di leen auditionner par une commission d'enquête, ndax député yi ñoo ko sàkk woon. Alors loolu yow ba jàngat bi nga ci am lu mu?
Pour man waruñ ci woon sax dugg nag. Mooy li ma wax léegi ci respect bi. Nit ki tamit même sax du loo mën rek sax def ko. Soo gisee ñuy xeex majorité mécanique, lu mel noonu ko waral. Parce que dootoo sentir même le besoin d'échanger, de discuter. Parce que da ngay wax mën naa ko.
C'est ça.
Mais alors que la promesse, c'était de mettre un terme au système.
La rupture.
Ba may démissionner Assemblée nationale en 2001, décembre 2001, ce qui s'est passé, c'était passé dans la nuit du 7 au 8 décembre 2001. Ba may démissionner Assemblée nationale, mais c'était pour dénoncer la majorité mécanique. Mais ba ma fay jógee, maanaam oto, gis nga sa oto bi ma yor sax jëluma ko, ascenseur officiel bi sax jëluma ko, damaa jël ascenseur u visiteurs yi, jël taxi ñibbi. Mais jamono boobu loolu laa doon dénoncer. Mu mel ne kon nul novi sub sole, comme disait Salomon, rien de nouveau sous le soleil. Li am solo mooy ñu xam ne dafa am ay pàcc. Pàcc bu nekk jox cër moroomam. Tey jii conseil constitutionnel joué na rôle am. Ñi ngi koy maa ngi dégg nag. Voilà, lu ne ñu koy wax. Mais bërki Dembo Jaay bi nga xamante ni y avait le problème du report de la présidentielle de 2024, conseil constitutionnel ba mu jëlee ay dogal yoo mu jël yu historique yooyu, mais ñi leen di xarab tey, moment boobu ñoom lañ jëloon def leen ay héros. C'est-à-dire que mbir yi mënul nekk à géométrie variable.
C'est ça.
Tey lii arrangé na ma, ma tàccu, arrangé wu ma, du ma tàccu. Mbir mi du noonu. Booy nekk ci dëgg, da ngay nekk ci dëgg. Booy doxal yoon, da ngay doxal yoon. Boo gisee dëgg nga nekk ci. Boo gisee leneen donte arrangé wu la, mais nga xam ne loolu mooy yoon.
Très bien. Alors l'atmosphère politique dafa polluer ci ce qu'on appelle la culture de l'insulte. Aujourd'hui seen politique, yéen seen jamono bi ngeen di opposé wu ak ba léegi sax ngeen nekk ci langue politique bi, mosoo leen changer, combat de principe moo leen ñor. Mais léegi uññante sutura, saagante, bañante, xaxarante ci champ politique bi, lan moo waral loolu ak lan lañ war a def ba loolu dañ?
Xam nga ñun dañoo jaar ci ñu jàngal ñu. Bi may dugg PAI, j'avais 14 ans.
Quand même.
Maa ngi dugg PAI le 25 février 1980, un mois avant la naissance de notre actuel président.
Ça c'est, ah oui.
Jamono boobu dañ lay former. Il y avait l'école du parti. Dañ lay taaj pour wax la ni sa kàddu, sa wax dañ ñi, maanaam ñi nga xam ne ñoom nga bokkal, dañu lay woo di la ko sàmmloo. Ñun ba ñuy nekk moment boobu di diriger mouvement élève ba plus tard mouvement étudiant, les mouvements de jeunesse. PAI par exemple dañu doon wax, bu joxe benn exemple, soo demee di négocier ak ministre wala proviseur wala lu mënti doon, mais bu ko ne vous faites preuve de mauvaise volonté, ne ko vous ne faites pas preuve de bonne volonté. Xam nga même résultat.
Ba ci échange yi.
Mais boo ko nee vous faites preuve de mauvaise volonté, mu braqué wu. Ba pare ne la en quoi laa defee preuve de mauvaise volonté, nga yow yaa ko war a démontrer, xam nga.
C'est ça.
Mais soo ko nee vous ne faites pas preuve de bonne volonté, bu la nee pourtant si, moom moo la war a wax en quoi il fait preuve de bonne volonté.
Absolument.
Dañu doon jàngal ba ci lii.
Ça c'est la bonne école.
Mais loolu nag amatul.
Amatul, oui.
Loolu amatul. Bokk na ci luy tax ak àdduna bi fi mu toll ak xarala yu bees yi, nga xam ne kenn ku ci nekk fi ngeen jaar yéen ñu leen di former pour ngeen def métier bi. Kenn ku ne mi ngi def métier bi te kenn formé ko.
Dëgg la, malheureusement.
Yéen da ngeen di jóg ngeen am ay xibaar jële ko fu yéeme, foo xam ne yéen seen bopp jàpp ngeen ne dëgg la, mais du tax ngeen génne ko. Da ngeen koy segg. Dajale ay nit ñu xool ko. Bind ba sax ak waxin wa dafa am ñu koy saytu. Amatul, y a plus de filtre.
Quand même.
Waaw, te loolu ça n'a rien à voir ak censure. Loolu fexe ba li ngay wax mu wér la. Mais te bu ma nee jullit.
Damay wax way gëm. Yaa ngi dégg, képp koo xam ne am nga diine. Maanaam doo waroo li ngay wax dalaa war a wóor.
Absolument.
Alors loolu nag moo waral tey fi ñu toll, kenn ku ci nekk ci parparloo nga jël say nit gurgur leen ca def leen ak jur te ñuy ay nit.
Quand même, c'est dommage.
Te ñuy ay nit. Xam nga dafa am soxna suñ doon wooye kenn bëggul. Mu am génn góor gu ne ko: "Lu tax ñu di la wooyee kenn bëggul?" Mu ne ko: "Danga maa waroon laaj lu tax kenn bëgguma." Mu laaj ko ko, mu ne ñëpp li tax ñu may wooyee kenn bëggul parce que dañoo bëggoon ma doon taqandeer, fu ñu jëm yóbbaale ma, te may jëmm ne ñoom. Ma ni taqandeer su ngeen àndee du leen ni xiif na, du leen ni sonn na, du leen ni fi ma jëmale neexuma. Waaye jëmm su ngeen àndee foog nga di ko bàyyi xel. Ce n'est pas parce que ndaw jóg na ci gis-gisam mu am yaakaar ci yow, mu jàpp ne vraiment li mu doon gént di ko rêver loolu ci yow la ko séen, nga bëgg ko def loo xam ne dëppoowul ak suñuy diine, dëppoowul ak suñu culture, dëppoowul ak suñu ay tradition. Ñun li ñu xam mooy parenté à plaisanterie kal ko réew mi koo fi gis am na kalam, te tey jii koo ci gis kooka lakkalam la. Mais loolu bokk na ci li nga xamante ni au-delà du champ politique dafa polluer atmosphère u Sénégal. Tey soo duggee ci showbiz bi, loolu moo fa xew. Soo demee ci sport bi, loolu moo fa xew. Milieu boo dem, loolu moo fa xew. Loolu nag moo war a dakk nag. Mais loolu pour mu dakk, il nous faut faire appel ci suñu kilifa yi.
C'est très important.
Bu ñu amee màggal, ñu am gàmmu, ñu am Popenguine, ñu am yu ni mel, boo fa demee xam nga ñëpp a fay daje. Ña daan saagante côté bee, ñëpp a fay daje.
Ñëpp ay daje.
Mais da ngay dégg ko saaga?
Déedéet.
Da ngay dégg ko yëkkati kàddu bu tegginuwul?
Du tout, du tout.
Mais ça veut dire que nangu nañ ne ñi ñëw seen kilifa. Loolu moo tax nag il faut que dans le système bi ñuy bâtir au Sénégal, Non, il faut ño maanaam il faut ñu jox leen cër biñ moom.
ñu intégrer leen ci ñoom.
Nangu ko mu am yenn yoo xam ne bi président Macky Sall wootee dialogue 2017 ba may wax ni danañ ca dem ñun jëf jël, dama cee teg ne moom dafa waroon sàkku ci kilifa diine yi ñu woote ko wala ñu jiite ko, dana am ba àgg te kenn du fa wax lu tegginuwul.
Bu nekkee situation de tension rek lañ leen di Dëgg la, dëgg la de.
Waaw, loolu nag nan ko bàyyi xel.
Très bien.
Bu fekkee ne
C'est très important. Alors président, dañuy ñëw ci la question des libertés avec ces arrestations tous azimuts. Gis nañu depuis l'avènement de ce régime, le délit d'opinion dañ ko gën a dafa gën a fës. Ah, ñi ne ci kaso bi aujourd'hui bari na, les Badara Gadiaga, Abdou Nguer, Bachir Fofana, Moustapha Diakhaté, ñu ci bëri ci ñoom ñu téye leen ndax seen i kàddu ya ñu maanaam ya ñu wax. Est-ce que aujourd'hui amuñu jafe-jafe ci sur la question des libertés?
Xam nga jafe-jafe bi ñu am mooy sàmm kàddu.
Sàmm kàddu.
Oui, ndax bu fekkee ne yow da nga ñëw ci réew mi di dox ci politique, di sàkku ñu dénk la réew mi, nga am yooyu wax yooyu da nga leen war a sàmm. Te kenn ku ci nekk suñu jëlee say kàdduy démb waroon na ak lii di am.
Dëgg la.
Loolu mooy dëgg. Nit ki tey suñ la waxee dara mu naqari la wala mu naqari say nit, dañu war a xool ndax dëgg la wala du dëgg. Xam nga sëñ Cheikh Ahmed Tidiane mooy wax weddi dëgg ak weddi borom dëgg du benn. Nit ñi du ñu weddi dëgg gi ngay wax parce que mënuñu ko weddi. Yow la ñuy jéem a weddi pour suule ko njuumte giñ def ndax warul. Quand je dis warul, signifié wul que ni képp ku ñu ko woote ci loolu la nga wax noonu la. Mais dama ni wax ak bind Sénégal dafa war a romb jamono buñ ciy tëje nit. Ndax am na neneen nuñ ko mën a lijjante. Man tey ji soo bëggee boo déggee dama laa wax lu dul noonu, demal Touba rek, buñ may convoqué moom dootu am loolu naqari ci loolu. Mais xam nga loolu parce que am naa kilifa. Pourquoi yow nga jóg sàkku ba ñu def la nga war a yilif waa réew mi te nangu woo ko la yilif yow? Boo nangu la am kilifa, pourquoi ñeneen ñi nangu di leen yilif? C'est-à-dire il faut nit ñi nangoo am kilifa. Am kilifa mooy li am solo. Boo ko amee am nga solo, boo ko amul amoo solo, te ko amul wéeru waay neex ba ma. Loolu nag dañ ci war a mettre un terme te laluwul feneen lu dul sàmm kàddu yi nga xamante ni nit ñi waxoon nañ ko. Ñoom ñi ngi woon fii, lu bari ñu daj ko, te tey loo dégg ñu koy revendiquer rek dañ naan bañ ñu defee léegi, bañ ñu defee lee, ñoom ñu wëlbatiku day di ko defaate.
Loolu normalul, Mohamed. Il faut y mettre un terme. Ñun tey ñi ngi jóg te toog nañu ñoom.